Ñëw.
Ci leen Ñu ko arrêté.
Façon bi. Waaw.
Dafa oyof, dafa nooy.
Dafa nooy yow.
Bougane kay dañ ko waroon liife liif yu metti ci saa si. Ah, yow fa mu tëddi ne la bul dem, nga ne da nga koy forcer Fatou. Ah non, ngay dañ ko waroon liife. Alkaati yi am nañ sang froid de, gendarme yi am nañ sang froid bu baax, parce que bu ñu amul woon sang froid camba ni ñu daan def Guy Marius Sagna lañ ko.
Non, loolu la ñuy bañ nag jëwriñ, bëgguñoo delluwaat ci temps wu Macky Sall, parce que ñoom ñëpp loolu la ñu mës a xeex sax. Xam naa ne Ousmane Sonko loolu la mës a xeex.
Yow léegi boo amoon sa doom nga ne ko bul dem, mu ne day dem, noo koy def?
Nga jëflanteeg moom.
Ku xamul buur saay na, ñu ne la la.
Buur dee na.
Buur dee na.
Nga boobu sax moo tane.
Waaw, am na beneen.
Bougane du xam nga dafa pousser nit pour mu def loo xamante ni bëggu ko def, baaxul quoi. Yow ñii ñu ngi la ñëw ci njekk, wax nañ la, même bu fekkee ne ordre bi ñoom dañ ko recevoir ci kaw sax, yow waroo wax ni wax leen ñi leen wax ni du ma jàll, que ni damay jàll par force. Xam nga ñu ngi koy wax, ñëpp di ko dégg. Loolu waru ko wax. Yow ñi nga xamante ni ñoom lañ jox ordre pour ñu exécuter ko, ala kulli aal ñoom duñ la bàyyi nga jàll. Te boo leen forcer, yow da nga leen di pousser pour ñu def la loo xamante ni naka sudul noonu. Dama lay jox benn anecdote. Ba ñuy juger Sonko, am na benn kii ñu convoqué Sonko. Maa ngi jógee Casamance, ah. Ziguinchor, maa ngi fa jógee ay 5 heures du matin, waroon ñëw Dakar. Ñuy dem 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 ba passé Sédhiou, dem bay jàll dernier pont bi pour jaar ci pont kii bi, ah, dernier village bi. Village boobu benn pont moo fa nekk quoi, benn pont boo xamante ni ci pont bi ngay jaar par force. Waa dëkk bi daal di jël ay mattax yëpp gaare pont bi. 8 heures. 8 heures ñu gaare pont bi. Comprendre nga? Oto yëpp taxaw, mais militaires yi de, militaires yi nga xam dañuy def patrouille di ñëw. Ma ne ah, alhamdulilah, bu militaires yi ñëw ñu jàll. Fekk oto yëpp a ngi taxaw, benn oto mënul jàll. Léegi lan moo doon cause bi? Na Macky Sall jàmmal Sonko, na Macky Sall jàmmal Sonko. Comprendre nga? Ñu ngi yàkkamti bëgg jàll, mais mënuñ jàll. Booy ñu ngi baare, militaires yi ñëw ak seen arme ak seen yëpp, ne dañuy ñoom tàtt, ñoom dañ doon ñaan pour jàll. Booy ne duñ jàll, duñ yëg ci barrage. Militaires yi ñaan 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 ba sonn, booy yi ne duñu dindi barrage bi. Militaires yi mujj def demi tour ak seeni arme.
Ah, parce que waruñu jëflanteeg civil.
Comprendre nga? Mais ba gendarme yi ñëwee, gendarme yi jege wuñ de, mais gendarme yi à 200 mètres lañ taxaw, commencé préparer, booy yëpp seey.
Waaw, parce que militaires yi yoruñ grenade, ay bal lañ yore.
Non, parce que dafa ba dafay wax ji militaire le moom problème mu civil du problème am. Lii xew ci biir dëkk bi, moom loolu du problème am. Loolu pour mbiru gendarme la. Comprendre nga? Léegi nag gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo war a évacuer yoon wi, ñoom 200 mètres lañ ñëw taxaw, commencé préparer. Booy yi xam nañ, booy yëpp a seey. Pour te dire que ne xoolal respect boobu militaires yi am, respecté code bi. Ñaan nañ booy yi ci njekk, booy yi bañ. Mais ñoom xam nañ fi ñu war a yem. Après dañu mujj dellu ginnaaw. Mais ba gendarme yi ñëwee à 200 mètres, def seen lacrymogène, commencé dóor di ñëw, commencé dóor yi, booy dugg ci village yi, commencé sànnante xeer.
Parce que bu doon négocier rek, militaires yi déjà négocier na.
Comprendre nga? Bañ ñëw noonu lañ ñëwee ba évacuer yoon wi. Xeex bu metti boo xamante ni ñun jour boobu dañoo mujj def demi tour jaaree ji Gambie pour mën a dugg ci Sénégal, ndaxte bu ñu ñëwoon jaar ci kii boobu.
Voilà.
Comprendre nga? Mais pour wal la ni respect dafa baax. Xam nga foofu militaire yi bu leen neexoon ñoom ñu jaay doole. Parce que leer na ma ni moment boobu bu ñu génnewoon dóor ci dóor bal ci kaw rafal, bu boobaa boo yëpp dinañu sëy. Mais dañu respecté ku nekk ak liggéeyam. Ñoom seen liggéey du ci biir dëkk bi. Ñoom protéger waa dëkk bi mooy seen liggéey. Tu vois, tey jii Bougane, instant yi ñu toll, est-ce que moom xamul ni sax gendarme yi ci boppam ñoom ñoo war a veiller ci sécurité bi moom?
Te dañoo sont correct ak moom.
Ah.
Dañoo correct ak
Dañoo correct ak moom, dégg ma ne la nee nañ ko yow.
Maanaam film bi kay moom daf leen a setal. Xam nga moom mënoon naa ñëw sax ñu ne nangam nangam, mais dañoo bàyyi fi moom ay caméra.
Moom mooy wax.
Comprendre nga? Yow fii zone bi dañ ko président, léegi nag président buy ñëw ci zone, bu dee ci avion lay jaar wala ci suuf tali bi lay jaar wala ci géej gi lay jaar, ñoom dañuy sécuriser zone bi yëpp. Parce que président, même bu fekkee ni hélicoptère la yor wala ci kaw la jaar, mais mën na am imprévu.
Mais am na foo xam ne président Diomaye, man am naa image boo am na foo xam ne oto lañ jaar ci suuf.
Mais mën na am imprévu parce que bu ko neexoon mu improviser ni ci suuf lay jaar. Te boobaa dafa war a fekk militaires yi pare.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc kon Diomaye ci kaw lay jaar, waroon na mën a bàyyi loolu, désordre lay créer foofu.
Non, loolu layu avocat la. Xam nga avocat buy lay moo tax.
Comprendre nga? Avocat ak yenn xeetu journaliste yi.
Waaw, non, mais daf leen a jox matière, xam nga ñooñu moom.
Ah oui.
Voilà, xam nga ñooñu moom bu dee ay
Journaliste TFM yi.
Bàyyi leen
Non, mais gis naa foofu événement boo xam ne avant la amoon, mooy bi ñuy jël maire bi ak yooyu, mais bi Sonko waxee pare ñëw teg ko comme actuel, xam nga loolu defoon nañ ko ci màggal ba xaw ma sax Fatou Dieng boobu doon wax, nga xam ne ci biir li muy wax daf ko naqari, parce que un présentateur boo xam ne yaa ngi présenté ñu defal loolu, day mel ni yow da nga ci participer. Nga xam ne loolu man jàpp naa ne moo ko def cas de conscience ba tax mu démissionné. Képp ku am jom noonu ngay def. Mais même ñoom répété waat nañ ko parce que Sonko dafa taxaw ne laaw fii may wax ak yow, waa Bakel xiifuñ parce que ña ngi fa yóbbu tant de ceeb nangam ak nangam, xanaa fu ñuy jaar ba taal nangam. Ñu daal di delaat li nga xam ne filmé woon nañ ko barki démb wala barkaati démb, teg ko comme ça. Xam nga xeet yu mel noonu, jëfin yu mel noonu.
Oui, sabotage la.
Mais ñooñu nag loolu boo xasee bañ démasqué la, askan wi daf lay jàppe noonam, dootoo wax lu mu gëm. Gis nga ñi gëm li ñuy wax, ñooñu ñoo am problème.
D'accord.
Mais askan wi ci boppam ñi ngi tàmbali di ràññee mbir mi am mooy Bougane ñëw na propre armam dafa tiire bopp moom, da doon tibbu tànk ci Macky Sall, da doon tibbu tànk, mais daa dëgg tànk fi ne ni li mu def dëgg tànk la tudd. La mu doon def ci Macky Sall moo doon tibbu tànk, mooy fu Macky jaar ba jàll nga jaar fa tibbu tànk yi. Waaye fi nit ki jaar jàllagul nga ñëw, boo ñëwee ci tànk yi ngay dëgg, daa dëgg tànk président nag ku ci tëgg ñu wan la ne joggi nga ci.
D'accord.
Te yenn yi dama jàpp ne responsabilité militaire yi la. Parce que Bougane même sécurité am ci boppam sax mënoon naa menacé wu ci yu demee noonu. Li ñu war a def lañ war a def, mais boo ko xëttee ndigal. Moo tax boo nee ma Seydi Gassama nee naan man bettu ma ci moom, parce que nit ku ak loo ko mën a wax. Gaaw ku respect, ku responsable la, suy wax da koy wax pour defar. Man loolu laa d'accord, mais pas comme Boubacar Ba bi ñu may wax foo nekkoon 2021 bi ñuy rey nit ñi. Boobu Macky Sall la casé OFNAC, nga nekk fa di jot ay privilèges. Man from fusillable, wax dëgg Yàlla, Boubacar Ba xam naa ko, sama xarit nii ma ko xamee nii, daf ma daan woo, ma daan dem ci ay mbiram ak lu mu soxla gis ma. Mais ci Macky Sall dafa cuubu, dafa cuubu, soxlawuñ xeetu nit ñi mel noonu. Loolu jëfin woowu jëfinu naaw feq la tudd. Boo gisee dëgg, xam nga dëgg li gën a am solo ci dëgg. Man dama mas a fekk benn xeex ni ci marché bi ak yooyu, ma ñëw gis ki ma ne ko fekk affaire bi, ma ne ko yaa tooñ. Mais facilement après affaire dafa, parce que ki tooñ nga ne ko yaa tooñ, mbir mi day yomb a régler. Mais pas rek nga ne ki néew doole rek nga ne yow kooku moom ngay jàppale rek wala ci nangam nangam. Bougane dafa am li ñuy wax déni d'autorité, daf ko dal. Loolu c'est psychologique. Bu nit ku koo xam ne da nga koo xeeb mu ñëw yéeg fenn ba pare amoo taw féexu ragal Yàlla nangu dogal, maanaam benn iñaan jàpp la doog ko yéene, da nga koy këll-këllee comme sa morom. Xoolal ni mu leen di traité, di leen traité ne juutimaan, kooku mënul am respect ci moom. Mais faaw laax lakk ko mu xamaat ne lii mooy autorité. Bii yoon nag man damay wax ne Fatou, on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. État de droit la ñuy kii. Yow bi nga waxee fii keroog bi nga amee ak sa benn dëkkandoo boo xam ne xaw ma seen appartement bu nekk ci kaw meublé, dara di fa xew, nga yaakaar ne boo demee police fekk fa dëgg, nga dem wax ko nit lu mu la wax tuxul. Mais yow li ngay wax nii boo faree Bougane ci loolu, yaa ngi encouragé yow policier bi la waxoon tuxul.
Faruma kenn.
Non, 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 dama ne Non, fi may wax exemple la, maanaam soo ci ko ci faree, parce que bu fekkee Bougane dafa jàdd yoon, li nga war a def xanaa yoon nga war a am mu war a tege ci réew mi.
Exemple la.
Bu yoon tegee ci réew mi te Bougane dafa jàdd yoon, du yoon da koy daj dal. Kii dem seen kër def ko meublé ba mu lay metti, daa jàdd yoon.
D'accord.
Policier bi nga dem wax loolu mu ne la tuxul, dafa jàdd yoon. Bu fekkee ne dañuy wax nañ ñun ñëpp nañu àndandoo tënk ko ci yoon. Su Ousmane Sonko jàddee yoon, ñun sénégalais yëpp ñun ñu taxaw fii ne jàdd na yoon. Bi ñuy wax kaaw may mën a jéey fii laa toog ne la fuye fuye ko jàpp ak yëg boppam, te lii moo wàcce ñeneen ak ñeneen. Bi nga ko waxee ci keneen fii laa taxawaat wax ko ak yooyu. Ni ñuy def di def effort, ñun ñëpp bëgg changement, mais kenn ku ci nekk lan ngay xaar, lan nga mën a changer yow ci sa bopp. Parce que tamit na fii set, na fii set te doo setal di taqal ba pare naan na fii set di dénoncer, y a problème.
D'accord.
Dañoo war a pare tege ci yoon.
Woo ci ñëpp.
Ñu ñëw ci Moussa, ci loolu naka la suñu homme politique yi war a mun a comporter woo, vu que ne ñu ngi jëm ci ay élection, ba loolu ñu mën ko war a mun a def mu ànd ak dal ñoom itamit.
Waaw, man li ma gis ci homme politique yi tey, man dama gis ne dafa am benn rancune ak benn haine bu ñu def ci régime bi nga xam ne moo fi ñëw. Parce que li Saa Wolof wax, man mënatuma xàmmee Sénégalais yi fi nekk, parce que nit koo xam ne yow 20 at wala ñett 30 at yéen a ngi ci benn mbir moo xam ne da ngeen jàpp ne yéen a ngi woon ci politique, mais seen politique tegu leen ko ci yoon. Ousmane Sonko dafa ñëw di communiquer ak askan bi, di leen leeral li fi ne. Askan bi boo leen waxee dëgg du alal moo leen xam nga ñoom Bougane liñ foog mooy am naa xaalis. Bougane xaalis yi mu am di jënd ay pick-up, ñu naan ay 60 pick-up moom.